عليه صلاة الله ثم سلامه إذا مت في الفردوس نلت مقيلا.
Asartu min za bahjatan wa jamala. Jamaata boole nga wajudan. Ñu bëri dañuy wax ne dañu foog ne wujudan la, fekk du wujudan, juudu rek la. Waaw gi lan la? Waaw atf la ci liñ ko atf, liñ ko atf nekk fi, maanaam nawaa maanan wa atafa alayhi. Loolu uslub naadir la ci asalib al arab la, waaye tam maanaam màgg mu ci. Jamaata boole nga, li nga boole lan la? La ngay xalaat yu màgg yëpp boole nga nangam ak nangam ak nangam ak nangam ak nangam ak nangam ak nangam. Lim xalaat ci xolam bi dafa bëri na, moom la yonent bi boole door a teg ci loolu nag wajuudan ak tabe, haybatan ak wegeel, jalaalan ak màgg. Wa absartu gis naa man min za ci lii bahjatan ak taar, dégg nga, wa jamaalan ak taar ba tey. Kon dafa mel ni yu màgg yi yonent bi amee yépp moom la xalaat ci xolam door cee teg lim ciy teg. Kon lim bàyyi lim tudd yépp xalaat na tuuti ci xolam door cee teg li ci def. Jamaaluka unsun, jamaaluka sa taar, unsun we haybatan wegeel la, wa mahabbatun ak cofeel. Fa anta yow atamul mursalina, yaay gën cee mat ak ñi yónni ñi kamaalan ak mat. Kulluhum képp ci ñoom xaada làq na makaarima teranga wala ula ak kawe. Waaye wa ma kal imaam al hashimi, déet ki mel ni imaam bi al hashimi, kay ku ñu hashimi xisaala ni ko, waaye kenn melu ci ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi dafa wax ne ni ma mel ak yonent yi dafa mel ni ku tabax néeg bu rafet lool ba mu des benn mool. Nit ñi di ko war naan ndaw néeg bu rafet bu mool bi motoon, ndaw néeg bu rafet bu mool bi motoon. Mu ne maay mool ba, mooy ñëw mottali loolu. Nga xam ne bu taxutoo nag loolu rek dañ wax ne rafet na, waaye ndaw lu rafet taxutoo nag, ndaw lu rafet bu taxutoo nag, waaye ba mu ñëwee mottali ko bu taxutoo nag amatu ci. Moom la junj ba tey, innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq. Yàlla daf maa yónni pour ma mottali jikko yi tedd yi. Muhammadu, yow Muhammad koy o yaa xayral anaami, e yow ji gën ji mbindeef, wasilati, yow suma jottaliku, yaay suma wasila. Xabaaka may na la ilaahi borom sama maala nga xam ne yëfuutu dana jéggi maqaala nag wax. Maqaala mooy xawlu, masdar la rek, kii masdar mimi la, kii masdar. Want yow wahabta may nga albiida way weex wa suudaak way ñuul, fantaxaata jublu ilayka jëm ci yow xadimun liggéeykat raama sàkku na mi ngi tukkee ci yow maa la may. Yow yaa may ñu ñuul ñeeg ñi weex ñi, te liggéeykat bii mu ngi nii jublu jëm ci yow di sàkku moom nga may. Wa anika yow laa nammu ci li may wax xayral alamina, yow ki gën ci mbindeef bu taxutoon ak bayti bi yaa lay wax yaa xayral alamina. Wasilati yow sama jottaliku, mu nii lii yow aji may sama la daal yow mi ci bés ba arrahibi bay aji raglu na waala nag may. Yow ki nga xam ne bés boo ñëwee yaay ki may may, li may wax nii yow laa ci jublu. Yaakaar ni yaa Jaara la waa ji waxoon wa te yemani xubbika, wa te yemani feebar loona ma, jaam loona ma. Te yema mooy xubbun yuabbidu saaxibahu. Xubbika cofeel sax mooy xubbuka rek. Surtout mu mujj mu jëm ji man di aji ngurumtu. La muy wax waxu ko dégg, ndax ñëpp bokkuñ ci moo ko moom. Mel ni kuy wax ak sa bopp. Alal bëri Ci jéeri ji wal ajwa ak ci jaww yi, arumu may sàkku, dana ma sàkku wisaalan ak jokk. Sëg mbëggeel moo ma feebarloo. Maa ngi ci géej gi, maa ngi ci jaww ji, maa ngi ci jéeri ji, fu nekk maa ngi fay randamtalu. Fa xaadartu awtaani, ma gonge ko jugee awtaani samay dëkk, wa ahli ak sama ñooñ, wa usrati ak sama ñooñ. Ajubu dana ma dagg alfalaa xàll yi, lam ashku tawatuma xattu mukk laana la lottu. Maa ngi tukki dagg xàll yi jëm ci yow, banaa njaboot gi, banaa lépp, te duma toog bay tawat ne sonn naa. Bi Kawlaxa tawran, ay jamono maa ngi ci Kawlax di sonnee loolu. Aw bi Yoofa wala maa nga Dakar, wa marratan ay jamono bi Barisa, maa ngi Paris, daaril fasiqina, këri dëkk fasiq yi, ku saalan ña de way tayal. Xam nga ne bu fekkee zahir la du jublu, xam nga tubaab yi tayaluñ, ñu ngi wër di waxtu wu nekk, boo fanaanee seen dëkk yi balaa ba deset ñëpp a ngi daw. Am na ci dëkk yoo xam ne sax xaaruñ bët bu set. Waaye kusaala li tax mu mel leen kusaala mooy julliwuñ, demuñ ci Yàlla, dégg nga. Ida qaamu kusaala yuraa'uuna annaasa wala yadkuruuna Allaha illa qalilan. Xam nga ne ñoom julliwuñ. Ñu nga ku kon nag ku sawar loo sawar sawar te sa sawar si boolewoo ci julli, kon ndekk ku tayal. Bi Belgique yawman summa yawman tajawulan bi qahiratin abghi hunaka jamala. Ay jamono maa ngi Belgique, ay jamono yeneen jamono Belgique ak yëpp ay jaaruwaayam rek rek pour dem ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Tajawulan ki wëndeelu bi qahiratin ci Qahira, abghi hunaka foofule jamalan jamal Abdou Nasir, ndax daana dem jama dajeeg moom foofu. Li Abdul Malik al Qarmi qad jiitu mawhinan, léeg-léeg dikkal naa, dikkal li Abdul Malik ñeel Abdul Malik al Qarmi kay sang. Téere bi xarmu xawmu la koy bindee, xarmu xam naa xarmu mooy sang. Waaw, moo téere yi bëri na yàq lool, moolkat yi dañuy mool rek. Waaw, bu leen machine yi matbaa yi bu leen moolalee yàqee, ñu jël temps pour seet ko, war nañ ko def. Xat jiitu dikkal naa mawhinan ci diggu guddi, mawhin mooy diggu guddi. Wama Londonan te deet London abghi may sàkku. Dikkal naa Abdul Malik te wàcc naa London te li ma sàkku du London. Fa haa njort ko xayaalan muy xayaal, njort ne London sax du lu xam. Bi Beyrut an xusina bi sharqi xaadiman, maa ngi Beyrut jugee jublu Chine ci tukkeem boobu ca 74 aw 64, xaadiman di aji liggéeyal rasula ilahi alamina, rasula yonente Yàllaay arshi, rasula ilahi arshi, Yàllaay aras, da xam Yàllaay lépp la, waaye fekkee aras a gën a màgg ci mbindeef yi ñu xam, dañ ko teralee aras rek, waaye Yàllaay lépp la. Woowu moom taala kawe na. Karachi biha xallaftu ahla mawaddati, ci Karachi ci Hind Pakistan, xallaftu bàyyi naa ahla mawaddati ñoñ cofeel sama, hum ñoom nasaru dimbale nañ dina nabi dina yonent bi fi jëf duwul wax rek. Xad ictasamu jàpp nañ bil xabli ci buum xabli Muhammadin, buum gi xabli Muhammadin, buum ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, kibaara ni mag wa atfaala ni ki ndaw, nisaa ni jigéen wa rijaala ni ki góor, bi daari ulumi diin, ci daari ulumi diin ci France ci jàngukaay la ci Karachi. Adraktu jot naa nuzhati sama sigre, faqad shayyadat yëkkati na majdan teraanga yafuuqu dana kawe maqaala nag wax li markazi inaamil ilahi tashawufi wala tashawuqi sama cofeel markazi inaamil ilahi ba day barab la fa. Faqad shaada yëkkati na majdan teraanga is ataaxa ba maye majaalan ak lépp bil hindi alqadimi imaratun. Ba tey sama siir yi dox sama ci Laaxur ci Hind jiitu sama ilal mawlaa jëm ci borom bi wa jëllata màgg na jëlaana ak màgg.
Wax na foofu tukkee boobu mu jógee Pakistan, dafa wax ne tey jii dëkk bu ma gën a xéem ci alam mooy Pakistan.
Américain yàqu nañ ko fi mu ne.
Bangkok, tukkee Bangkok teena xasim dikk na di toftale la ko ñeel asara tukki boobu te moom ataala yàgg na yàlla na ak faddu bi faarixi sabrin ci muñ gu jeex. Xat ata, maanaam dem na ba jeexal muñ, dégg nga. Xat ata dikk na mutatafilan di aji dunguru. Tatafulu mooy xaar, kuy xaar ndesi ci taabali nit. Fa xaqiq, Yàlla nga dëggal raja abdin, dégg nga, yaakaari jaam raaka gis na la mënaalan ngi wéeruwaay. Waaye mu ngi wax yenentu ne ko jaam bi nga xam ne daf la dikkal, muñam nag jeex na, fi mu ne mënatut a xaar, jox ko rek, dégg nga, te yow la dikkal di la dunguru, dëggalal ko yaakaaram. Te wax na feneen ne ila xayri xayril xalqi lan atamallaqa, bàyyi na ku du yonentu nag man duma ko dunguru, ku am ku ñu dunguru ku mel ni yonentu koy yaaxee dootu dunguru keneen. Wa fi kulli xayin qad xabatta bi nicmatin ila kulli xayin qad bazalta manala. Nee na yonentu wa fi kulli xayin, ci bépp gàdd, qad xabatta maye nga bi nicmatin ci xéewal. Xabt mooy may bu bëri. Xabt cosaan bi mooy nga jël ud duur ko ci awraq shajar, xam nga mooy bàcc. Boo bàccee garab yi, xobi garab yi, xam nga boo bàccee garab yi ni muy ruusee dafay bëri. Foofu lañ jëlee may bu bëri noonu, ñi wax ko ñi koy xabt, waaye xabt bàcc foofu lay firi. Ila kulli xayin qad bazalta manala, jëm ci bépp kuy dindu, dégg nga, wala jëm ci bépp gàdd, dégg nga, qad bazalta joxe nga manaala nag may, maanaam gàdd gu nekk maye nga fa may gu bëri, waaye kuy dund kuy nekk tim jox nga ko may. Loolu waxi Alxamat Faxl la jël. Alxamat Faxl moo teggoon buur bu ñuy wax Munzir ibn Ma Istama, dafa jàppoon mbokkam bu ñuy wax Ishaas, bàyyi na ko ci bayteem boobu sax, bàyyi na ko ci daawin sitta. Maanaam azkuru baytan qaalahu alfaxlu maadixan wa musni siwa xayri al anami kadubu wa fi kulli xayin qad xabatta bi nicmatin wa xuffa li shaas majda kazanubu. Alxamat Faxl mbokkam bu ñuy wax Shaas, Munzir ibn Ma Istama moo ko jàppoon asir. Mu ñëw nag bu nga wax Munzir pour mu baal ko mbokkam bi, mu ne ko gàdd gu nekk maye nga fa may gu bëri, sama mbokk mi kon eeyoon na ab baagab gis ci sa may googu. Bàyyi xool wax ji ni mu rafetee ak wax ji ni mu màggee, mu gis ne loolu daal kenn rek ko def mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ne loolu daal ku ko taggee ku dul yonent waxuloo dëgg. Moo tax maanaam moom la indiwaat fi gàdd gu nekk maye nga fa may gu bëri. Alawtu kawe naa albihaara géej gi zaxiraati, dégg nga, yedda way fuur, yedda way fees. Wa inna nii naka man alawtu kawe naa alqura dëkk ñenni xàll yi wal mu bal habayil aljibaala doj yi. Lii mu ngi melal tukkeem, tukkee na nu nekk pour àgg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dugg na ci oto yi, dugg na ci jéeri yi, jël na bato yi. Xam nga ne ajam gu njëkk bato la jëlee aji, dégg nga, moo ne yonentu dikkal naa la ci géej, dikkal naa la ci kaw, dikkal naa la ci suuf, dikkal naa la ci kaw ak ci xàll, dégg nga, kawe naa montagne yi, dégg nga, ci avion yi, lépp pour jëm ci yow. Loolu coono boobu li may togg pour lan? Arumu ridal baari li nusrati diinihi. Arumu dana ma sàkku ridal baari, ngërmaande borom bi ki aji bind ki Yàlla. Bu ma amee ngërmaande Yàlla ngir lan? Li nusrati diinihi, ngir dimbale diineem gi, ndax Yàlla ko dimbale mu dimbale la. Ubrizu may feeñal génne lil ji li ñeexal maas gi al jadidi bees misaala nag misaal ma wan maas gu bees gi ñëw nan lañ war a nekkee, nan lañ war a buggee yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nan lañ war a jàppee ci diine yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nan lañ war a fonkee xam-xam, nan lañ war a fonkee di tukki ngir tasaare xam-xam, di dajeeg nit ñu baax ñi, di weccaar xam-xam. Lu baax lu ne def na ko pour wan ñim fi ba nan lañ war a def pour baax. Moo tax amuñ ngant ci ñàkk baax. Daifun alilun shaibun mutahammisun. Ki def loolu kat fekk na dem na ba lot. Daifun aji lott la, alilun aji songong la ku feebar, shaibun aji màggat dem na ba màggat, mutahammisun waaye ku am cawartaane la ci def li muy def. Li yansura diinan ngir mu yansura ngir mu dimbale diinan diine. Laa yuridu namut nag xitaala nag wax jubut pour xeex. Mu mel ni danga ne ko ngay nee na xeex, mu ne la li anna nabiyya hashimi dahra ma gaza, li anna nabiyya ki ngir yonentu dëgg yonentu bi al hashimi ki ci hashimi ma gaza masta songu di tab jamono. Yonentu bi songut kenn xeex pour xeex. Bala balee ba balee waawee balee dëgg sadda fekk na Udwaan ak noon, radd te delloo dalalan ak réer. Waaye bu fekkee ne dafa toog, noon yi jug pour lor ko, mu jug pour delloo noon yooyu, loolu ci la jugee. Waaye yonentu xeexut pour xeex. Yàlla wax na ne wa in janaxu li salmi fajnax laha, bu njëngee jëm ci jàmm kay, oote jëm jàmm, yow jëmal ci jàmm. Kon ku nekk ci jàmm yonent. Waaye ñi nga xam ne dañ doon jug pour xeex ak moom, dégg nga, dañ ko jox ndigal pour mu fayu. Ba xeex bi wàcc ci lislaam jox ndigal pour mu fayu la. Qaatilul mushrikina kaafatan kama yuqaatilunakum kaafa la ko Yàlla wax. Comme niñ leen di xeex yow, xeex leen ñoom. Du ne dafa tëb rek dem xeexal, dem leen xeex ak ñoom. Ni ñu xeexee ñi yéen, xeex leen ak ñoom, mooy fayu leen. Te loolu kat dem nañ 13 at yoo xam ne mayuñ leen ndigal sax ci fayu. Bañ leen mayee ndigal ci fayu tim, wax nañ leen ne ku jàmmoog yéen, jàmmoo leen ak moom. In janaxu li fajnax laha. Taqaadabahu, sànnante na ko al ajwaaw, dégg nga, jaww yi, sharqan ci penku, wa maghriban ak sowu. Yu biinu, maanaam bàyyi mu ngi melal boppam ne nga xam ne mu ngi dem fu nekk, penku xarfu fu nekk, comme li mu wax ci beneen bayteem: asiixu ila kulli lbilaadi laallani billahi wa huwa kabiru. Yubiinul huda, yubiinu di bidal, di leeral al huda njub, fi'lan ci jëf, wa qaalan ak wax, wa xaalan ak kay doon na yonent bi doon gu mag. Dem wax naa ne borom xam-xam yi ni ñu doon na yonent yi, doon ko ci yonent yi, am na ñoo xam ne waxam yi lañ doon, am na ñoo xam ne jëfam yi lañ doon, am na ñoo xam ne xaalam yi lañ doon. Waaye ñi ci gën a mat mooy ñi nga xam ne doon nañ waxam yi, doon jëfam yi, doon xaalam yi. Bàyyi nag loolu la doon. Bi kantoona jën bal xarmi, téere baa ngi def xaw mi, jën bal xarmi la. Bi kantoona ci kantoon ci Chine, jën bal xarmi cay wàlli sang bi, Saadin, Saad ibn Abi Waqaas, xar xabroo ma nga siin. Tawassuli sama jottaliku bi qaidihi ci njiitam, radd maa ngi jottaliku ci njiiti Saad ki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, raddal juyusha, dégg nga, delloo naa, dégg nga, xare yi, wasaala te songu. Sa wax nañ ne ba nga xamee ne mu ngi ubbi Furs, karaama bi mu def, Faris dañ jàpp ne kii du nit, ndax guddi lañ toog, Saad jàll géej ak xareem bi te gisuñ mu jàllee ko batu. Karaama boobu moo tax ñi tiit ne kii mënuñoo xeex moom, lii ay jinne lañ, lii du lëlëb xare nit waaye lëlëb jinne la. Moo tax ñi weddi karaama, ku ko weddi rek weddi nga li xew ci sunna, weddi nga alquran. Ramaahum bi amril haashimi yi, ramaahum sànni na leen bi amril haashimi yi, ci ndigalil haashimi yi ko yonent bi. Wa innahu naka moom azaaqa mosal na jumua mbooloo al mu'tadina, ñi daway jàggati, ñi daway tooñ, dégg nga, wa baala nag toroxtaane. Alayka salaamullahi, alayka Yàlla nekk ci yow salaamullahi, nuyób Yàlla. Yaa Saadu, yow Saad, innahu naka luy mbitteemit ak dikkal na la xifaafun way hoyof, yarji'uuna daañ dellu si xaalan di way diis. Mu ngi wax Saad nag foofu ne ko ñu ngi nii ñëw nag, tukki nañ ba agsi ci yow, ñu ngi nii suñuy saak dara nekkuñ, waaye bu ñuy dellu nañ delloo diis, maanaam nag ñu jox yóbbal. Baay wax na ne benn waa dem wax ne kii wax ne sëriñ yi nga xam ne dañuy tukki, mu ne loolu de man lañ ci jublu, waaye bu taxu doon ak tukki kon lislaam du àgg fi mu àgg, ndax dem naa ba Chine fekk fa xabru Saad ibn Abi Waqaas. Bi Pikiina min kantoona bi sini naiban, jëm Pikiin jóge bi sini sin naiyan may aji sori. Mu ne foofu de xam nga ne sori na. Wa Kawlaxu Kawlax tad'u mu ngay oote, xad abanta, dégg nga, faccal nga, dégg nga, rixaala ak tukki, maanaam soril nga tukki gi, tukki sori nga, Kawlax naan ko sori nga nag. Bàyyi delluwaat di wax kii déglu: tamassak bi azyaali nabiyi mutaabian, tamassak na nga jàpp bi azyaali nabi ci càmbargaay yonent, mutaabian di aji topp mazahibahu ay yoonam, wal muhdasaatu yuñ sos yi, fala déet laa déet. Toppal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, toppal ay yoonam, toppal ñi topp yoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Boobaa ay yoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga topp. Moo tax mu ne bi boobu te bàyyi yi nga xam ne dañ koo sos te amul delluwaay mukk ci yonent bi, delluwaay ci alquran. Fa tuxniika, boo jàppee ci loolu daan la doy an dusturi kursin, ci dustuur boo xam ne am kursa ko def wala am xaalis a ko def.
Maanaam yooyu ay turi arab la. Wa tuxnika an juunin, wala boo jàppee ci loolu dana la doy tim, doy ci ay loi yoo xam ne ay joon ak dégg nga ñoo ko def. Yëru mu di sàkku mu xaalan, dégg nga, lu jomm, ndax dëgg ku ko sàkkoo ci lu dul alquran doo am dëgg. Fa ma Napoléonun, Napoléon bi ngay dégg tur weeg taarix bu rëy beeg ubbi na nangam, bum la xéem ci moom. Lénine bum la xéem ci moom. Marxun, Karl Marx bum la xéem, ndax ñii ñëpp kat nga xam ne xalaatkat yaa ngi xéem seen xalaat. Fa maahum bi ma Napoléonun bi mu xan, kenn ci ñoom duhumu bi mu xan ci kuñ wax yu, kenn ci ñoom duut kuñ jox wax yu. Ilayhim ci ñoom xalli baal an ka walista xabaala nag ndof, kon bul def sa bopp dof. Koo xam ne nii Yàlla wax yu ko, nga bugg a jël ay waxam ne 100% dafa wér. Xam nga ba bàyyi di wax lii boobu fekk na àddina ñu ngi ci digg tee ay marxisme yu mel noonu. Ñu bëri ci jàngkat yi dañ doon wane ne Karl Marx lañ am. Ana Lénine tey, ana Union soviétique bi nga xam ne xalaat Karl Marx foofu lañ ko taxawalee, jàpp ne mën nañoo may àddina jàmm ci shuyuuciya. Dem nañ ba gis ne coono rek la àddina nekkee ci shuyuuciya, indiwul benn jàmm, indiwul benn maandute buñ doon wax, dégg nga, dimbalewul miskin yi ci liñ doon wax, te lor nañ ñi xam ci seen ak jagle, te àggluñ nit ñi ci jàmm. Lu ko waral mooy ne duñ ñoo xam ne li ñuy wax ci wax yu lañ ko jëlee, ñoo ko tëral ci seen xel. Jamono daf koy paase, jamono day nangu lii tey, bu ëllëgee jamono paase ko. Loolu bépp xalaat boo xam ne nii duhut wax yu wala leerloo ci leeru wax yu, noonu la mel. Loolu la imaam al-Ghazali melalee xel, melal na ko melul bu rafet. Imaam al-Ghazali dafa wax ne xel ak wax yu mu ngi mel ni sa bët yi leer naññ, nga nekk foo xam ne amuloo jant, amuloo làmp. Xam nga fi mu nee nii bu guddee ba jant bi fàddu, lu say bët baax baax nga nekk ci néeg bi tëj ko, lu say bët baax baax doo gis dara. Dafa tegtale ne sa bët yi baaxul, bët yaa ngi baax, waaye bët ndekke moom kenn rek doyut pour gis. Noonu la xel mi mel. Xel nu mu wér wér bu àndut ak leer gu tukkee ci Yàlla muy wax yu borom njubam du mat. Dana am foo xam ne léeg-léeg mu wax ba nga ne kii xalaatkat bu mag a ngi nii, léeg-léeg mu wàcce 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 ba nga doo mën a tëkkale, doo mën a lënkale na xalaat bii ak bii ñoo bokk fuñ jógee. Platon moom la ñuy wax Platon def na téereem boo xam ne mu ngi ko tuddee Jumhuriya, république. Jumhuriya boobu lu ko tax a jóg mooy dafa bëgg a jàngale àddina boo xam ne dafa am jàmm. Téere baa ngi fi, ku ko bëgg a jàng ci yéen nga mën na ko jàng. Àddina bu am jàmm nan la war a tëddee, mu tëral ay tëral yi ma ñii lii la ñuy def, ñii lii la ñuy def, lii la ñuy def, dégg nga. Ñi nga xam ne nii ñoo war a ba mu demee ba àgg ci handicap yi, xam nga lu wax ci ñoom? Benn atte rek la am ci ñoom, mooy dañ leen a war a rey. Loolu moom mooy atteem pour àddina boobu am jàmm. Est-ce que noonu weer naa yar? Ba mu demee ba tëral ñi nga xam ne ñoo gouverner, dafa wax ne mooy ñi nga xam ne dem nañ ba àgg ci ñi jàngal leen philosophie, jàngal leen philosophie. Ñooñu nag dañoo war a nekk ñoo xam ne dañ leen di ber ci barab boo xam ne kenn du leen jaxase, parce que dañoo war a nekk dara waru leen a occupé, dara waru leen a yàqal li ñuy nekk, parce que ñoom ñoo war a amee réew mi. Bañ àgsee nag ci jabar ak yooyu ak famille, daf na ñooñu waruñoo am jabar, waruñoo am jabar. Léegi lan lañ war a leen def? Liñ leen war a defal mooy léeg-léeg dañuy toog rek jël ay jigéen rek dugal ci seen biir, ñu jëfandikoo. Buñ paree jigéen, buñ amee ay doom ak yooyu, gouvernement bi jël doom yooyu téye. Xam nga xalaat yooyu ni mu suufee bokk te xalaatam yu màgg yi nga xam ne dem na bañ jàpp ne moom mooy muallimul awal. Muallimul awal nag ci xel, gis nga noonu lay dajtoo, noonu lay dajtoo ak xel. Moo tax bàyyi ne yii bum la nax, ñii ñëpp luñ mën a xel, seen xel nim nàcc nàcc, seen xel lu mu baax baax àndut ak wax yi bu jugee ci Yàlla. Moo tax bu la kenn dofloo. Jàppal ci gii di ñëw, kitaabu minallahi, Téere boo xam ne ci Yàlla la jógee. Jalili jalaaluhu, te aji màgg ak màggam, qadimun bu aji jiitu, wa baaqin te aji des, laa yaxaafu du ragal, dégg nga, zawaala nag dëñ. Téere bi nga xam ne ci Yàlla mi nga xam ne moo jiitoon te moo fi mujj te du fi jug ba mukk. Te laahu jàng na ko alfata sang ba fi yonent bi, fata bu koy waxee fata sayyidu la jublu, al mamuunu kede kuñ xoolu, jaharan ci lu feeñ, wa yaqzatan ak bit ci xeew. Fa daa bàyyil baada hada gannaaw lii, gannaaw alquran ji, bàyyil kulla qiila bépp coow, waxaal ak wax, bépp waxi yoo xam ne daanaka tàggasante rek la. Fa yaa rabbi, bàyyi ne yaa rabbi yow sama borom, xarrir Yàlla nga seddal lii ñeexal ma lu uyuna bët, samay bët, mooy Yàlla nga ma sawarloo rek. Arab bu buggee wax sawar dafay wax ne bëtam sedd, waaye sedd ak bët lim ci jublu mooy sawar. Li tax bët bu sedd ñu koy melalee sawar, sawar bu doon jooy, jooy yi fay sedd, ku mer nag bu doon jooy, jooy yi dafay tàng. Ñoom foofu lañ jëlee bët bu sedd moom mooy sawar. Bi an ara seddalal sama xol, lii seddal sama xol gis siwal xaqi lu du dëgg, min zal qarni zaala dëñ na, wa zaala te dëñ min zal qarni tukkee ci maas gi. Seddalal sama xol mooy ma dem ba gis ne lu du dëgg rek jugee na fi. Waxoon na ko feneen, fa abliganni zamanan ya rabbi inna nasara ataw wa gashaw alxiyaara, fa abliganni zamanan la ara fihi nasara bi jaahi mawlaaya Taaha wa ma xawaahu faxaara. Boobu jamono colon yi la, colonialiste yi ngi fi. Bàyyi di wax ne Yàlla, colonialiste yi bew nañ, soppi nañ jikko yu rafet yi. Yàlla, Yàlla na nga ma may ma dund ba gis jamono joo xam ne gis colon yi fii, dund na ba gis ko. Fa abliganni zamanan laa ara fihi nasara bi jaahi mawlaaya Taaha wa maa xawaahu faxaara, ci barke sama sang ki yonent bi ak lim làq moom yonent bi ci ay fukkare. Mu ngi ñaan fii Yàlla na Yàlla nga ma seddal sama xol ci dindi lépp lu du dëgg ci maas bi. Wa ya'lu liwaa'ul haashimi yi, wa ya'lu tey kawe liwaa'ul haashimi yi, drapeau yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa qad hawaata mbir moom daanu na liwal xayyi, drapeau yi bew réer wa tuxyaani ak bew, wa huwa moom fekk drapeau yi haashimi taala kawe na. Ilayka jëm ci yow yonent bi, bu may jëm ci yow laa jëm. Wala arju te yaakaaruma siwaaka ku dul yow, gisuma leer ci fenn fuñ mën a leerloo ku may yow. Wa in yakun ndam nekk ne siwaaka ku dul yow ma naali di sama may sama xam, maa qabiltu nanguwuma nawaala nag may. Man de bu fekkoon ne fekkee keneen a may may ku dul yow yonent bi bëgguma. Fekkee beneen njub la gu dul sa njub gi soxlawuma. Huwal hadyu hadyul Mustafa wa siwaahu hawan wa dalalun la tuqad bi buraahu. Bàyyi nee na njub lépp mooy njub ak yonent bi. Lema lu dul njub ak yonent bi rek bànneexi bakkan bu la kenn xommat jëmele ci loolu. Beneen mu ne hudal munhaminna mujibi lastu ajabu bi cheyin min al ashya siwaahu wa argabu. Bàyyi nee na lenn rek laa xeem, benn yoon rek laa xeem, benn luwaa rek laa xeem, dégg nga, mooy njub ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Hudal munhamina mujibi lastu ajabu, xéemuma leneen bi cheyin min al ashya siwaahu wa argabu, leneen lu may njub ak yonent bi man xéemuma te xememuma ko. Alayka salaatullahi summa salaamuhu ajirni wa ashaabi araka simaara. Ajirni Yàlla nga làq ma, wa ashaabi ak samay sahaaba, araka gis na ma la simaala waay. Bàyyam waxoon na ko amam Abu Talib, abyadu yastasqa algamaamu bi wajhihi simaal alyataama asmatun lil aramil yaluuzu bihi alhullaaku min Ali hashimin wa hum indahu fi nicmatin wa fawadili. Moom la bàyyi di waxaat yonentu ngel la làq ma, làqal ña ma ànd ak, ndax gis naa ne yow rek yaay wéeruwaay. Alayka salaatullahi wa salaamuhu wa tashmalu ashaaba annabiyi wa ala, julli goo xam ne dana matale sahaaba yonentu ak alu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, loolu laa la bëggoon a wax. Kon suma wax ji nga yëgg xanaa.
عليه صلاة الله ثم سلامه إذا مت في الفردوس نلت مقيلا.